Wax wóorul. Yoon wi du yoon yi wax, yoon wi du yoon yi wax, yoon wi yoon la woo xam da ngay jëf. Yoonu murit duy wax, da ngay fëtt ku liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek fi nekk.
Jërëjëf, jëf, jërëjëf.
Fu ma tolloon sax xamatuma. Fu ma tolloon sax xamatuma ko, xamatuma fu ma tolloon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa, xam naa vidéo bi moom bokk na ci vidéo yi nga xamante ne mooy yi wane ne yoon wi moom vraiment nekkul yoon woo xamante ni dafa dëppook alxuraan, dëppook sunna. Lu dëppook alxuraan, dëppook sunna, dalay yóbbu ci dal. Waaw, ndax alxuraan ak sunna dal la woote. Tudd Yàlla subhaanahu wa taala sax, Yàlla nee na: "Alaa bi zikrillahi tatma innul qulub." Tudd Yàlla ci la xol di dalee. Mais naka nga naan yow da ngay tudd nit, jàppee ko jaamu Yàlla, ba pare yow fuñ la fekk yaa ngi rëf rëfi, fuñ la fekk yaa ngi def yëfu dof, naan da ngay ba pare nag léeg-léeg nit ñi di la tagg naan kii dafa ànd ak àll. Li du àll, li seytaane la, seytaane la àndal. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne àll dafa doon am, xaal comme ñoom bii ñuy wax nii dafa doon am, ni kon saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen ko doon ëppale. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du nettali fenn fu mu doon def loo xamante ne day taxalikook sagoom, déedéet, abadan. Waaw, tudd Yàlla moom moo gën a foor, comme ni ko Yàlla waxee: "Wala zikrullahi akbar." Tudd Yàlla bokk na ci mbir yi gën a foor, te nit ki bu koy def ak dal la koy defee, ak dal la koy defee. Waxuma nag seen façon tudd Yàlla bi nga xamante ni ñoom moom la ñuy def, moom lañ tuddee tudd Yàlla, mooy wër ci mbedd yi di yuuxu, di tànqal nit ñi de gauche à droite, guddeeg bëccëg, kenn du mën a nelaw, di tëgg, waaw, wala di jël ay kuur, wala di jël ay ndox mu tàng di ko naan ak yu demee noonu. Waaw, tudd Yàlla bi Yàlla subhaanahu wa taala di wax mooy lu mel ni julli, si tudd Yàlla yi la bokk, ndax Yàlla nee na: "Aqimi salaata li dikri." Naka noonu tam lu mel ni di wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar laa ilaha illallah ak mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ci ay tudd Yàlla la bokk. Waaw, te amu ci benn boo xamante ne dañ lay wax ne la ngay rëf-rëfi comme ñoom yii ñuy def nii. Yii yëpp dañuy meebaate donc, lii lépp ay caaxaan la, lii lépp seytaane moom moo leen koy taaralal. Loolu la Yàlla di wax naan: "Wa zayyana lahum seytaanu amaalahum." Seytaane moom moo leen di taaral seen jëf yi nii, ñu foog ne ñoom ñu ngi ci yoon, te fekk na yoon nekk ñu ci yoon. Mi ngoog. Beneen bi mooy bàyyi sa bopp mu baramu, ba mel ni ka annahu ru'usu shayatin, mel ni xaw ma nu ma ko mën a waxee, bopp dof. Mi ngoog. Lislaam dafa civilisé, dafa bëgg lu ko civilisé. Mi ngoog. Sol yére yu baax, jëf-jëfi nit. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, groupe Ahlu Sunna. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziar ñëpp. Ahmed Camara sama waaj, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu mbokk yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax ci moom mi ñu baaxee ci yërmandeem ba woon ñu sunna yonent bi saa sallam. Ahmed Camara, man li may laaj moo boroom xam, man li ma jaaxle, li ma kii toujours damay dégg ci boroom xam ne dañu ne l'islam ñaari feet rek la am, mooy Tabaski ak Korite. Bu ko weesee l'islam amul beneen feet. Waaw, te man mu gis Sénégal xew-xewu diine yi ñuy def nii, supposons yu mel ni ay gàmm ak ay màggal, xam ne saa waay li ci nekk ci ay doomu aadama, li ciy dem ci ay doomu aadama, te boo dégloo boroom xam-xam mu won ne saa waay programme yi ñuy def ñi yëpp ñoo ko ci créé, mais bokk ci, da ngay tiit. Te danga ci gis ci ñoo xam ne sax ñoom yow la ñuy tiital, yow mi bokkul ci groupe yooyu. Waaw, yow da nga leen di tiital ci nga xam ne li ñuy créé, nga xam ne yonent bi defu ko, ay saxaabaam defuñu ko, mais ñoom ñooy dellu di la tiital yow, naan la dañ laa yërëm ndax yow bokkoo ci seen kii yooyu. Moo tax man daal li yéem na ma. Waaw, ñaan Yàlla rek, yàlla woon daal yoon bu jub bi. Waaw, ku Yàlla baaxee daal ba nga gis sunna, wax dëgg Yàlla xéwal gu rëy rëy la. Yàlla nañ Yàlla woon sunna ñun ñëpp.
Vraiment programme yu Sénégal bari na ay programme yoo xam ne boo dee déglu boroom xam-xam yi, da ngay tiit. Yàlla nañ Yàlla gindi ak mbooloom jullit.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sissoko sama xarit, maa ngi lay fay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu Seydina ak mbokk Daaru Sunna yëpp. Waa Sissoko, li nga wax dëgg la de, bidaa la de, waaye nag terewul dafay mel ni que ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Loolu li ko waral nag moom mooy que ne bidaa moo mel noonu rek. Bidaa boo ci nekkee da ngay foog ne yaa ngi ci jaamu Yàlla, fekk ne yow ci muy Yàlla nga nekk. Moo tax yenn boroom xam-xam di wax naan nit koo xamante ni dafa nekk ci bidaa du tuub. Am ñoo xamante ne dina tuub, waaye tuubam moo dul gaaw. Ndax li ko waral mooy moom day jàpp ne li muy def lu baax la, jaamu Yàlla la. Te nit ki nag doo jàpp ne lii lu baax la ba pare nag ne da nga ciy dellu ginnaaw, da ngay tuub. Gis nga ko, loolooy danger bi nga xamante ne moom moo nekk ci def bidaa. Moo tax nit ki nekk ci mooy Yàlla subhaanahu wa taala, lu mel ni caaxaan yi, musique yeeg yu demee noonu, topp àdduna, kooku noonu sax moom moo gën a yomb pour mu gaaw a tuub que saaxib bidaa, comme que nitu bidaa. Ndax kooku li muy nekk day xam ne moom caaxaan la nekk, waaye nitu bidaa gi moom day jàpp ne moom ci li mu nekk dëgg la. Mi ngoog. Te amul werante ne feet ci lislaam moom ñaar la, ñaar la, mooy tabaski ak korite. Beneen lañ ci dugal rek mooy lu mel ni naka la tudd, julli juma, lu mel ni àjjuma, bisu àjjuma, mi ngoog. Waaye daal ñaar daal moom mooy ci feet, mooy bisu tabaski ak korite, mi ngoog. Beneen bi tamit ñoom dafa am loo xamante ne daf leen di nax, mooy bëri mbooloo wala nit ñu bëri ñi ngi dem, wala bu yàgg ba léegi ñu ngi koy feete. Loolu du dalil. Nit ñu bari ñi ngi dem foofu, loolu du dalil de, déedéet. Rome mooy fa chrétiens yi di dem, ñaata ci ay nit ñoo fay dem, am pagaay ci personne ñoo fay dem. Waaye est-ce que dëgg la? Loolu du dëgg. Gis nga ko. Kon affaire yi nekkul ne ñu bari ñoo fay dem, wala naan yàgg na lii seen maam yi fi lañ ko fekk, wala yéen di ngeen dem bàyyi ko fi. Iblis fi lañ ko fekk di, te tamit dañuy dem bàyyi ko fi. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Est-ce que day tekk mu nekk dëgg? Tekkiwu ko. Waaw. Kon dëgg kenn du ko nattee noonu. Dëgg moom mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Waaw. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ahmed Camara, waaw, maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Moo tax ma ne la gis sunna mbaaxu Yàlla la, wallahi mbaaxu Yàlla la, wallahi. Sama genre gi nga xam ne yow jàngoo xamoo dara, mais ci mbaaxu Yàlla li ma def Mauritanie, temps yi ma def Mauritanie, wax dëgg Yàlla, gis gaa yi ni ñuy demee, gis sunna ni muy demee, wax dëgg Yàlla man sunna Mauritanie laa ko wax dëgg Yàlla. Parce que mais Sénégal, xam nga rek, Sénégal moom boo fa juddee il faut nga bokk fenn. Waaw, gars yi dañ lay laaj sax foo bokk. Waaw, il faut nga bokk fenn. Mais bi ma gisee sunna kii ba gis ba ñëw laa xam ne lii mbaaxu Yàlla la. Jàngoo xamoo dara, nga gis ñoo xam ne ci seen parti yi dañuy taf jàng, am ay diplôme yu mag ci alxuraan, nekk ci xadis, xam lépp ba pare gis ne yonent bi wax ne ñaari feet yi am mooy yii, ba pare di créé waat yi. Wax dëgg Yàlla, sunna mbaaxu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gindi, mbaaxu Yàlla la.